Njëkk yi nga xamante ne nii ñu ngi yokk, état bi dafa mel ni am na ci ay option.
Ni nga ko waxee ci gi Amet, noonu la ko dala dooree comme ni ki démb ci Walf Quotidien. Yeneen plan ngi yees moom la ñu fas yéene dala amal ngir indi ab stabilité ci lu ñëwal wàllum njëkk yi nga xam ne jàpp nañ ne askanu Sénégal mënatuñ cee gis seen ak bopp. Ba tax na suñu jant réew dala ñëw ci ay xëtam ci lu yaatoo yaatu, dala xam ne ab ëngam loo bu yaatoo yaatu jox naa jot ci diggante ki nga xamante ni moo di jiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo dala sekk wàll wi. Bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum commerce te ñu war a am beneen taxawin. Assome Diatta ci yéen ak wet dala xam ne bu baax a baax que ni wàllum négociation daana dala dox seen diggante ñi nga xamante ni ñoo gérer lépp lu jëm ci wàllum fisc yi nga xam ne léeg-léeg dinañ ko dala am, waaye taxe yi nga xam ne léeg-léeg dina bokk ci li indi yenn ci ay jafe-jafe, waaye tam njëggaane bi nga xam ne bokk na ci li indi moom tamit ci li nga xamante ni mooy tagga témbeel. Ba tax na wàllum solution war a mën a juddu ci wàllu yi. Tax na fu mu toll ni gaañi ci genn ak wet tamit bëgg-bëgg bi ñu dala am, comme ni ko Moussa Baldé daloon di waxee, moo di naka rek dañu mën a def ba am benn autosuffisance boo xam ne ci biir réew mi compagnie sucrière sénégalaise dina ci mën a gis li nga xam ne moo di boppam. Su ko defee ñu mën a am beneen déggoo boo xam ne bu yees lay dala doon. Waaye nag bokk ci wàllum stockage yi nga xam ne léeg-léeg ñu dal koo denc ci wàllu magasin itam, ñu fas yéene dal ci indi am négociation. Su ko defee léeg-léeg yokkute bi bañ a nekk loo xam ne luy entre lay dala doon, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllum subvention, état bi dal ci dugal loxoom. Su ko defee rek wàllum jënd ak njaay mi nekk loo xamante ni luy tembeele dal doon ci biir réew mi, waaye tamit mën a indi ab déggoo ak li nga xam ne lu yaxanal la ci askanu Sénégal amet.
Ñu dem ci geneenu jafe-jafe ñeel njàng meeg njàngale mi. Sud Quotidien yéene kaay xëy ci lu yaatoo yaatu.
Jot na ci àddu ci lu yaatoo yaatu ci genn ak wet, moo xam ne négociation yi ñu daloon a entamé diggante gouvernement bu Sénégal ak syndicaliste yi daal ba ndege ni France daal ni xëddeen, dafa mel ni daal solution mënu la juddu ci wàllu. La ko waral mooy proposition yi nga xam ne jot nañ ko indi. Ñenn ci ay jàngalekat dañoo dala jàpp ne état bu Sénégal la muy visé bokkul ci objectif boo xam ne moo di indi ab solution ba tax na askan bi mën cee gis seen ak bopp. Tax na ñi nga xamante ni ñoo di parents d'élèves dala àddu ci wàll. Waaye ci biir Sud Quotidien keneen moo dala àddu, moo di ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci wàllu, bokk na ci Cheikh Mbow mi nga xam ne moo di directeur exécutif bu COSYDEP. Moom mi dala jàpp ne mbir mi daal urgence la war a nekk ngir ñu sauver li nga xam ne moo di l'école bu Sénégal, ndax buñ ko deful dana ñaaw ba yegg ci lool. Keneen ku dala àddu ci wàll yi moo di Siley Gorbal Sy, moom mi nga xam ne moo di président bu CNEP. Moom tam dala xam ne fu mu toon daal dinañuy def seen kéem kattan ngir rek ñaan ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi ñu fas yéene dala ndar keppal lu jëm ci seen wàllu mot d'ordre bi nga xam ne jot nañ ko yëkkati. Ba tax na wàllum njàng ak njàngale jot la am, waaye tam bokk na ci wàllum planning bi nga xam ne jot nañ ko amal mu jëm ci wàllu organisation yi, activité éducative ñu dal ko amalaat ci biir l'école yi, delluwaat na mu gën a gaawee. Ci gën a nag wet tamit dala tombé ndongo itam seen biir fas yéene dala amal ab doxu ñaxtu fili ci diwaanu Ndakaaru ak yeneen ci ay gox yi bari lool te wuute. Ñu mën a jàpp ne fu mu toll nii maanaam solution daana mën a judd, waaye daal teewlu fu mu toll nii mbir mi mu ngay dala métti. Ba tax na ñu nekkee ci société civile bi tam fas yéene dala addu ngir rek déggoo mën a am seen diggante ak jàngalekat yi amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi, moom xëy jox kàddu ki nga xamante ni moom mooy benn inspecteur fële ca Guédiawaye ak Pikine, moom mu ñëw ak ñàkk njàqare.
Loolu na ci àddu nag, xam la ne lu jëm ci wàllum njàng mi nga xam ne dafa dala tegatimbe, moom li mu jàpp mooy que ni situation la boo xamante ni jot na askanu Sénégal ñëpp dala xippi seen ay gët ngir rek àddu ci wàllu, waaye tam xool bu baax a baax naka lañ war a mën a def ba indi ab déggoo ci genn wet. La ko waral mooy que ni li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, année blanche moom mënoon a nekk loo xam ne luy antu la. Ba tax na moom mi nga xam ne moo di inspecteur académie ba nekkee ci Guédiawaye Pikine dala jàpp ne askan bi seen bopp ñoo war a taxaw ci genn wet ngir waxtaan ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, ndax seetaan bu muy def daal su fekkente ni fas yéene naa dala wéy dina nekk loo xam ne luy métti lay dala doon. Ba léegi mu dala jàpp ne techniciens yi nga xamante ni nekkee nañ ci wàll fu mu toll nii ak bëgg-bëgg yi ñu am, faaw ñu dala génne koppar yoo xam ne yu doy lay dala doon. Su ko defee jàngalekat yi mën cee gis seen ak bopp, ndax ñi dala jàpp ne 69 milliards bi ñu teg ci taabal ji daal ba ndégee ni doyul. Ba tax na daal askanu Sénégal faaw ñu dala xoolaat beneen taxawlin boo xam ne bu yees lay dala doon, waaye tam bokk ci jàngalekat yi nga xamante ni dañu fas yéene amal ab ngëmloo ci seen ak biir ba lu jëm seen wàllum indemnité de logement ñi indi ci beneen taxawlin bu yees. Waaye tam dala jàpp ne défiscalisation bi nga xam ne ni jot nañ cee wax dafa nekk loo xam ne ba dégg ni doyul. Ci geneen ak wet tamit ñi nga xam ne ñoo nekkee ci nguur gi di amal ay yuuxu wàllu, bokk ci ne ñoom daal la ñuy dépensé wala doy na sëkk ci 171 milliards dégg 2015 ba ndégee ni amet.
Soo demee ci kaw Tribune ba di nga fa fekk ñaar ñi lëkkaloo fan yi, muy Macky Sall ak Bamba Fall. Tribune yéenekaay nag teg ci xëtam gu njëkk li nga xamante ni moom mooy leçon gi nga xam ne Macky Sall jàpp.
Baatu traître lañ dala yëkkati teg ko ci ndoddam, waaye nag bokk ci ne transhumance bi nga xamante ni dafa mel ni ba ndëgi ni jàngalul kenn dara. Bokk na ci ki ci gën a fës daal mu di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, waaye moom mi nga xam ne tam moo ko dala fekk ne nañ gaañi daal yoon bu gudd la dala àbb, waaye nag mujj naa réussir li nga xam ne moo nekk taxawaay boobule. Itinéraire bi ni mel nag mu ngi ko dala dooree fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Médina, noonu la ko dala àbbee ba yegg ca palais de la République. Waaye leneen loo xam ne jot naa bokkee ci wàllu mu di traître daal bi ni mel dafa nekk lu bare bari loo xam ne jot na ko fàtte ci wetam, ndaxte moom mi nga xamante ni jot na fee ànd ak nga xam ne moo di Tanor Dioufiste, bokk li nga xam ne moo di xalifiste buganiste, moom daal lu bare bari dala boole ci iste iste yi. Ba tax na mu daal ne isu fa nga xam ne moo di ci ndoddu Macky Sall. Loolee moo ko jural nag li nga xamante ni moo di trajectoire bi mu mujj am homme politique boo xamante ni bariwul loo xam ne jot na koo symboliser ci biir dëkkam wala mu def ko ci biir goxam. Moo ñàkk ngor gu toll ni dala ànd ci wàllum transhumance. Ba tax na askan bi dala am beneen yoon ci boppam, ba mu nag mel ni koo xam ne day indi ab tontu ci taxawaay bi nga xam ne jot na am ci digganteem ak Macky Sall, ndax moom la mu dala jàpp mooy que ni defeer Médina moo ko tax a Jóg ndax neen daal bile mooy nekk dernier mandat am, te tax na daal lu bëree bëri bëgg na ko symboliser, nekk ci loo xamante ni askanu Médina dañ ci mën a gis seen bopp. Waaye nag le grand perdant mënees na jàpp ne fu mu toll nii mooy daal njiital des médias di Bougane Gueye Dany, moom mi ñu jaar mi nga xamante ni ci ginnaaw la dal ko poignardé ci na mu gën a ñaawee amet.
Moo tax Tribune yéenekaay di ñu xamal ne Macky Sall daal li nga xamante ni moom mooy jàngat yi war ci transhumance defu ko ba léegi.
Ndax bokk na ci ne bu fekkoon amoon na gëstu ci ki nga xamante ni moo daal la xew ci diwaanu Thiès ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ma ñu daal di maanaam làpp-làpp yi métti métti ci diwaanu Parcelles Assainies, li ni mel ñu dal ko fa doggali. Loolee moo waral mu dala jàpp ne moom mi daal dafa mel ni ba ndégi ni xoolul ne ñi muy àndal ci wàllum transhumance jëriñu ñu ko dara, te lañ koy yàqal daanaka moo ëpp fuuf. Bu fekkente ni ñoo dina Bamba Fall daal dafa mel ni amul benn leçon boo xamante ni jot na ko retenir ci la dala xew ci ñaar ñooñu le. Moo tax Tribune Quotidien dala jàpp ne ka Idrissa Seck nekk loo xamante ni daanaka lu ci bare bare la. Waaye nag Moussa Sy moom tam bokk ci loo xam ne garaaw na lool. Waaye nag nee na daal fromage Bamba Fall bi nga xam ne jot na wàcc, boo moytul mu gën a yàq li nga xam ne moo di fidèle compagnonnage bi mosoon a am ci diggante ak ñi nga xam ñoo di kujj gi ak ñeen ñi nga xam ne jege nañ ko lool. Nee na Macky Sall à chaque fois mu dala ñoddi kenn dugal ci biiram, ñi nekk ci biir APR de la mer bu futtu jàpp ne ñeen ñi ni mérité wuñu lu ni mel. Kon ministre conseil bi nga xamante ni jot na koo jox, nañu xaarandi sax yeneen ci conseil des ministres mu indi yu bees tàq dooree ci ndiki tey jile nga xamante ni boo moytul ak gouvernement bu yees mën na am. Waaye leneen loo xam ne jot na ci am daal moo di renversement bi nga xamante ni jot naa juddu ak la mu fas yéene dala espérer ci diwaanu Médina kam fa daloon na teg lépp bokk na ci ponk yi tax Macky Sall dala àddoo di ni mel amet.
Le Quotidien yéenekaay moom ñëw ci beneen wàll, mooy coowal Casamance ji la di ñu xamal ne Macky daal moom damul làmmiñam ci poos.
Mujjee na ci àddu, ndaxte nag ginnaaw bi nga xamante ni libéré na juróom-ñaar ci ñoom nekkoon ay soldats yi nga xam ne daanaka lu ëpp 2 semaine ñu daal leen denc foofee ci diwaanu Casamance wala ci biir Gambie. Li ni mel nag Salif Sadio moo dala amal li ni mel, génn ci ab vidéo àddu ci lu yaato yaatu, xam ne ne mën na bàyyi nit ñi mel, waaye nag day fekk ne ay conditions lay dala teg. Mbir mi nag mu dalay antu ba ñu bàyyi ñoo ñi dellu seen i kër. Kenn jot na ci àddu mooy ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, bu fekkee sax amul benn autorité boo xamante ni sénégalaise la bu teewoon ci boobu la échange. Teewul nag moom danaa jàpp ne fu mu toon daal li gën a am solo mooy ñi préserver lu jëm ci wàllum jàmm ak salaam, waaye bokk na ci ne lu jëm ci wàllum forêt Casamance bi mu dala jàpp ne wàllum trafic de bois illicite bi nga xam ne dinañ ko dalal di amal daal lu ñu war a mën a bàyyi la. Maanaam trafic bi ni mel nekk loo xam ne la muy jur métti na lool, waaye nag bokk ci genn ak wet ga mu dala sensibiliser li nga xam ne moo di l'armée bu Sénégal, mu dala wéyal liggéey bi muy amal foofu léegi nga xam ne moo di ci diwaanu Casamance. Waaye nag ñu fas yéene dala amal ab déggoo boo xamante ni CEDEAO ak autorité gambienne dinañ jaare ngir rek amalu waxtaan ak nga xam ne moo di Salif Sadio Ahmed.
Loolee lépp ci coowal Casamance bi, Gambie ban taxawaay la ci am? Bés bi Le Jour xëy di ko jàng.
Ba xamle bu baax a baax ka ni moom sax ci jëm boppam bu ñu moytulee mënees na jàpp ne bu fekkente ni libération jot na am juróom-ñaar ñi dal leen bàyyi ñibi seen kër, moom amal na ci rôle boo xamante ni bu am solo la. Dem na sax daanaka ba risque ci lu baree bari, ndaxte moom moo nekkoon intermédiaire bi nga xamante ni dox na seen diggante ak nga xam ne moo di Salif Sadio. Waaye tam gaañi dala jàpp ne way fipp yi ni mel Gambie dafa nekk li nga xam ne moo di complice ci biir, ñu ngi nax seen bopp, ndax Adama Barrow li ko gën a yitteel bokk na ci ne Sénégal am bëgg-bëggam foofee ci diwaanu Gambie, rawatina ci diwaanu Casamance, ndax la mu dala jàpp mooy que ni jàmmi Casamance mooy nekk jàmmi Gambie. Waaye tam bokk na ci ne Sénégal la mu ko dala defal ci palum foofee ci diwaanu Gambie du ko mos a fàtte, ba tax na rôle bi ni mel daal am na solo lool, moo di moo yombal li nga xam ne moo di jokkoo ba tax na ki nga xam ne moo di Salif Sadio accepté ngir rek génnee ñi nga xamante ni ñoo daal maanaam rebelle yi, ñu daal rek bàyyi juróom-ñaar ci soldat Sénégal yi nga xam ne ñoom lañ taloon teg loxo. Loolee nekk loo xamante ni ab ouf de soulagement la ci li nekk seen i ay wayjur amet.
Babacar, Cambérène dañ faa fekk ab néew bu réew. L'Observateur borom per bu yaatu bi xëy daal di koy nit bu baax a baax.
Mu ñaaw bu metti lool, te tamit bokk ci anam ba nga xam ne lañ ko dal découvrir, waaye tam na nga xam ne noonu la ñàkkee bakkanam, moom mi nga xamante ni moo nekkoon ab bijoutier, nekk koo xam ne ku ràññeeku la woon ci wàll yi, bari woon ay lënk-lënt yoo xamante ni doxoon na ci diggante ak ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyal ci wàllum jënd ak njaay. Waaye lépp loo xam ne ni bokk na ci wàllum or, anam ba nga xam ne lañ découvrir maanaam niwam ci li nga xam ne moo di biir woto ba ci wetu plage ba foofee ci diwaanu Cambérène daal moo métti trop, ndaxte ab sërëm bu doon dem maanaam jóge woon ville ab benn taxi moo romb wotoom xàmmee ko génn daal, waaye ba mu ibbee buntu ba ak ñi nga xam ne jàppantalu ñoo fa nekkoon, xeet xuddu moo ko dala rey na ko na bokk ci li nga xamante ni moo di niw ba dee ay fan daanaka ñu dal ko dugal ci ab mbuus dal di ko denc ci biir woto ba. Bokk na ci li nga xam ne métti na lool. Noonu ñu dala woo ñi nga xam ne ñoo di l'enquête kat yi, ñu dala yegg si bu baax a baax, xam ne ne maanaam crime bi ni mel daal nekk na loo xam ne daanaka waa ji anam bi mu ñàkkee bakkanam métti na ba dala yegg ci lool. Waaye nag bokk na ci l'enquête bi nga xam ne jot nañ ko ibbi, kun daal mu mel ne am na ñoo xamante ni ñoo ko yàgg daal maanaam bëgg ngir rek daal di ko def li nga xam ne moo di ñaawteef, ñoo dala amal réussite bi ni mel. Moom mi la dala wane ginnaaw bàyyi fi li nga xam ne moo di soxna su dala ëmb ba diis, waaye bokk ci ak benn ak doom. Nee na daal métti na ba yegg ci lool ci anam bi nga xam ne moom rek la ñàkkee bakkanam, waaye nag teewul l'enquête jot nañ ko ibbi ci na mu gën a gaawee. Noonu la ko dala abbe moom L'Observateur quotidien.
Ayca, ñu dem ci palum njiitum réew ma fële ca France. Enquête yéenekaay di lux mbóotkat yi xëy def ci lux mbóot gu yaatoo yaatu.
Noonu lañ ci dala àddoo. Ñoom tam dala jàpp ne élection yi ni mel daal ñu ngi koy waajal, yàggul dara. Waaye kenn ci ñoom ñi nga xamante ki nga xamante ni bëgg-bëggam jot na cee bokk di Éric Zemmour, moom ñu bare bari dañoo dala jàpp ne lu jëm ci wàllum racisme daal dina nekk ci li nga xamante ni lu ibbeeku lay dala doon, ba tax na thème bi nga xamante ni daanaka moo di grand remplacement bi nga xam ne jot naa wàcc daal lu bare bari ci wàllum campagne bi nga xamante ni mu ngi koy amal foofee ci diwaanu Paris, moom mooy dala wàcc. Ndax objectif Éric Zemmour, ñu bare bari dañoo dala jàpp mooy daal expulsé li nga xamante ni moo toll 2 million ci ay noir wala ay arabe ak li nga xamante ni moo nekkee foofu la ci diwaanu France ci diirub 5 at. Mu di bëgg-bëgg bi nga xamante ni dafa mel daal moom rek la dala teg ci wàll wi. Loolu nekk loo xamante ni bu dalee di am dina métti lool ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo nekk ay noir wala ay arabe foofee ci diwaanu France, ndax wàññi effectif lay war a doon wala ndax nit dafa dal rek maanaam wékku ci wàllum racisme. Moo tax laaj bi ni mel dala samp ci Enquête quotidien mi ci amal ab l'enquête. Ñenn ñi dala jàpp ne mbir mi jot nañu gën ko xoolaat. Bokk na ci nga xam ne moo di Régis Coupé, moom mi dala yëkkati kàddum jàpp ne sujet bi ni mel daal nekk na loo xamante ni politiquement da indi loo xamante ni wàllum attraction lay dala doon, waaye tam mën a yàq lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum relation, rawatina réewum France ak li nga xam ne moo di réewum arabe yi ak ñi féetee ci diwaanu Afrique, Ahmed.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen tey dafa dem seeti ki nga xam ne moom mooy Cheikhou Kouyaté, daal di waxtaan ak moom bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy bilangu Coupe d'Afrique.
Jot na ci addu, waaye tam ginnaaw bi nga xam ne amal na ci ay jongante yu bari loolu te wuutee la ko ca dala dal lépp dal na ci antuwaat. Waaye nag geneen goo xamante ni ci la dala addu mooy li ñuy waajal li nga xamante ni moom tam ñu baree bari ci Sénégal yi am nañ ci yéene ne Yàlla nekk loo xamante ni luy sotti la ci mois de mars bi li ni mel ci la war a mën a juddu. Sénégal bi nga xamante ni moo war a laale ak li nga xam ne moo di Égypte ngir qualification Coupe du monde, ci la doon dala addu xam le ne bëgg-bëgg ak li nga xam ne daal moo di seen yéene naka rek la ñuy dala def ba qualifié foofee ci diwaanu Qatar. Dina nekk loo xam ne nag du yomb, ndaxte dañu ne lancé li nga xam ne moo di ab défi. Ñoom waa Égypte, bokk na ci Gabaski mi nekk seen gardien, moom tam dala xam ne dinañ def seen kéem kattan ba Sénégal dala seetaane li nga xam ne moo di Coupe du monde ci ab télévision. Loolu nag mel ni Cheikhou Kouyaté doot na tey dellu si waat ginnaaw bu mu dala xam ne Coupe d'Afrique des Nations bi ni mel daal yéene ba ñu amoon ak lépp lu ñu ci doon def daal mooy que ni nañu danañ dala def ba dala amal ab satisfaction ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Waaye nag xam ne bu baax a baax que ne ñàkk qualifié li nga xam ne moo di Coupe du monde mu échec la ci Sénégal, moo tax lépp lu ñu mën daañu ko dala def ba ñu dem foofee ci diwaanu Qatar, Ahmed.
Ko tax ndalu ga daal dina mat, ndax foofu la ñuy jaare dem xooli ji li nga xam ne moom mooy tàggat yaram, doore ko ak Stade yéenekaay.
Métit jot na ci am, waaye tamit li nga xam ne moo di création yoo xam ne mat na sëkk ni ki démb lañ ko jot a door. Real de Madrid moo dala nërmeelu 94e minute ma Kylian Mbappé jat nañu ma bas bal ba ci biir camp ya. Loolee moo indi beneen déggin bu yees bu ci fas yéene dala juddu, beneen duo moom tamit fas yéene dala jàmmaarlo tey jile. Mané Salah lañ koy dala wooye. Liverpool mi war a laale ak li nga xam ne moo di Inter de Milan moo di jongante bi nga xamante ni war naa mën a am. Kan mooy nekk ji li nga xamante ni moo di vainqueur ci boobu la jongante? Jot na ko xëy moom Stade Quotidien mu ñëw huitième de finale yi. Leneen loo xam ne mu ngi àddoo ci wàllu maanaam Bayern Munich mi nga xam ne bokk na ci favori ngir remporter li nga xam ne moo di bile titre ci atum 2022, moom tam wala amalu sortie ni ki tey jëlee. Waaye nag manees na jàpp ne daal ay jogante loo xamante ni benn du ci dala yomb, waaye nag ba cay gën a fës mooy amee fa nga xam ne moo di ci diwaanu Italie, mu di Liverpool ak Inter de Milan, Ahmed.
Jërëjëf Babacar, boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma tey lu mu làmb.
Gën na fësati ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb, moom mi nga xamante ni moo di guy gi, moom mi da war a laale ak nga xam ne moo di Reug Reug. Ban planning la war a amal ngir amalum exploit boo xamante ni bu rëy lay dala doon, wala sax nag déggal muñal ki nga xamante ni moo di Reug Reug mi ko déggagul ci arène nationale? Loolu mooy li nga xamante ni jot na ko xëy. Waaye leneen la nga xam ne jot naa bokkee ci wàll yi te mu dal ci àddu moo di Maxime Bergane mi xeleen wàcc jëm ci wàllum làmb, mu dala xam ne litre bi ni mel daal nekk na loo xamante ni am na doole lool. Waaye nag Reug Reug dafa nekk koo xamante ni ngir nga maanaam jàmmarloo ak moom, waaye nga mën koo rinkum tamit, faa nga dala ànd ak attention ngir mën ca am la la neex. Amet, lii mooy ponk yi gën a fës tamit li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñuy xëyee.
Wóor na Yàlla, je dirais à ta maman que tu as bien travaillé.
Jërëjëf.
Jaajëf waay. Ayca Alassane Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ci ànd bi nga ànd ak ñun saa yi ñu xëyee rek nga topp ñu, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxi Mbappé moom laa fi bëggul dégg. Addison Garden, maa ngi lay nuyu yow tamit.